As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di ci jiital sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, ñaan suñ boroom mottali ay mébétam yëpp yëpp ak mbooleem ñi mu ko àndal liggéey bu mag bi ak yeneen liggéey yi ñu taxawee yëpp. Fas yéene dellu seeti ak yéen ci diwaanu naar yi, tolloon ci xasiida yi Ibnul Mualla yi nga xamante ne tagg sëriñ bi, te ñaare di ko tàmbalee ci xasal. Kon xasiida Ibnul Mualla gu njëkk gi damee ne moo jeex, ñu ñëw ci ju ñaareelam. Xaala Ibnul Mualla aydan yamdaxu Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. Xasida gi mu tàmbalee ci taraxat ka sonda wal kawaakibu junnaxu war rakbu sunsun wan najaibu russaxu. Mu ne taraxat ka rañaan na la sonda sonda, wal kawaakibu te mbir moom biddiw yi junnaxun way jeng lañu, rakbu te gawar yi sunsun way fagg lañu, wan najaibu te naaga yu tànneefu yi russaxun way alko lañu. Dañoo sonn ba mel ni koy alko. Mu ne ko ah yow de soxna dalaa rañaan. Rañaan nag mooy dikkal la guddi, te boobu guddi na lool ndax biddiw yi sori nañ, ñi doon dox tamit sonn nañ ba fagg ba fënd. Giléem yi tànneef yi nga xam dañoo mën a daw te am kàttan lool jamono yooyu yëpp sonn nañ ba mel ni ko daanu alko. Ajaban yéem naa kiimaan laxa ñeel ko moom soxda ënnaxtadat naka la gindikoo fii mahmahin ci am manding yataxayaru moo xam ne dana gëlëm alxirriitu aji xam àll ba fii ci moom wa yaj maxu tamuy màmmu. Nee na man de soxna dama jaaxal guddi gi daal ak fi ma nekk nim sore nu mu mën a jaare ci manding yi, manding ma mëntaa ñu mag yi mën a jaar ci manding yi ba mën a agsi ci man daal fi ne moom a jaaxal, ndax jaar na ci àll yoo xam ne nii ñi xam àll sax de buñ fa jaaroon dañuy gëlëm, dañuy màmmu. Mu ne baatat fanaan na te taxaasafu di sànnante bay na arja il xolaa diggante wàlli àll ba, wal misku te gëttug misku gi mu gi ne ci moom yax bu dana bonni, wal xawaali te xeeti gëtt yi ne ci moom ñi nga xam dañoo jaxasoo tan faxu danañu bonni ba tey. Fii silli ax dafa ci keruk aji yooru maa yu di ugoo xam ne du leeral laxaa ñeel ko addujaa lëndëm ga, lal xabiisu ndare aji jaamu Yàlla ja, al mustaniru kay aji sàkkoo leerlu, al asbaxu kay aji leer ab xar kanam. Al xabiisu mooy ku ñu tëj rek, mooy ku tëj rek di jaamu Yàlla. Mu ne su daa di guddi gi daa topp àll bi rek di sànniku di dem rek di dem, waaye nag xet gu neex gi bàyyikoo ci moom mooy xeeti parfum yi nga xam ne da koy jaxase bina mu laal ca yooyu yëpp fu mu àll fu mu jaar ca àll bi rek xet gi nee na bunn, nee na gunn foofa. Nee na mu jaar rek ci keruk aju yooru, guddi gu yooru goo xam ne nii lëndëmam dara du ko leeral, kenn du ci am, guddi gi day lëndëm ci ñëpp, xanaa jaam ko te Yàlla bi nga xam ne moom daa bàyyi ba ñëpp ba mu guddi lool mu wut ab leeru kaayam lampab taal ko rek. Noonu la toppe àll bi xataa alamat ba wàcc na maw hinan digg guddi bi maxrasin ci ab tawkaay fa sar mu gaw sànni bi ci moom xawnul maraari doya dig gàncax ga an nusaxu way tuxu ya. Nee na moom day noonu la defee rek topp diggu guddi gi ba agsi ci tartarukaay. Tartarlukaay nag mooy barab boo xam ne nii ñuy dox guddi dañu dox ba sonn rek daal di fay wàcc. Mu fi agsee nag gàncax ga fa nekk nam doya dee loolu moo ko sànni ak ñi nga xam ne ñooy tuxu. Mu ne nit wun aji làpp la taxawarahu jokkalante na ko alhawa jiru njolloor yi wa sura ak rañaan mi.
Wal xaddu lex ba minhu ci moom mu la waxun lu ñu lakk la bi samoomi ci ngelaw lu tàng la. Nee na ko làpp la koo xam ne dox gi muy dox njolloor, dox gi muy dox njolloor ak di dox guddi moo ko jàpp ba mu làpp mujj yooy. Lex bi nag moom tàngoor bi muy dox ngelaw lu tàng li ko ëpp daa mujj lakk. Xamalatu ëmb na ko saxaran aw weer bay na sarxay raxliha diggante ñaari njëlbeeni raxlaam ga. Xaw daa un naago goy aji mokk, naajiyatun goy aji gaaw, taxib bu goo xam dana ñukk wa tamraxu tamuy sigare. Nee na am na weer woo xam ne daal mi ngi ko yéeg ci tegam googu, naago googu mu war ko, naago goo xam ne gu mokk la gu gaaw, soo xam day daw rek di kontaan. Tax di dana gindi bi ci moom xoosur rikaab yi way xooti bëti gëléem ya isaaramat ndem sànniku na, ndem sànni na bil fulfuli ci poobar ba, fulful ab gàncax la. Al jaxdi safa sifaara bay aji rankaloo ay njaw, an nuddaxu ya di way seet ci ñaq. Mu ne ñi koy gindi mooy giléem yi nga xam dañoo xóot ay bët, dina daw ba seen bët yi xóot, nga xam ne bu ñuy daw seen tànk yi di dal ci xeer yu ndaw yi nga xam ne day mel ni poobar, xeer yu ñuul yu ndaw yoo xam ne day mel ni poobar. Mu doon nag giléem yoo xam ne nee na seen kawar yi sax ci seen njaw yi, njaw mooy li ci yax bi ci ginnaaw nopp bi, kawar yi ci sax dañuy daw ba day ñaq ba kawar googu sax day seeb aw ñaq. Mu ne asra rañaan na moom naa ko googu, wala ma in taxadda ba nga xamee ne ndem jeex na layluhu guddeem ga, waxadaate màng na tawaalihi way màngam asabaahu suba ga almufsaxu gay gëri guñ leeral. Alxat wàcc na ba waa niixa ay tànkam ay dënnam bi ci moom mahriyatun naago guy ko jug mahra. Mahra ak giir la ci yaman goo xam ne ngeen siiwa ci, wala ak mahriya guy ko jug mahra, giiru xeetu gëléem la ci yaman goo xam ne ngeen siiw ci gaaw lool ak yeewu. Mu ne af naa jeexal na arikataha jegeñam ba, alwajifu gaaw ga almubrihu gay aju tar. Nee na bi nga xamee ne mi ngi dox ba guddi gi bëgg a jeex rek, suba gi di ko bëgg a jot rek, ca la sànni dënn ba rek, nga xam ne da ngay xam ne kooku mel ni naago yooyu nga xam ne ñoo naago waa mahra, nga xam ne daa daw a daw ba jigéen bi jeex, ndax gaawaay gi moo jeexal jigéen bi. Mu ne nasaaratun ab xoolaa kon la taraxan taraxan ci sànni, bu lay xool bët bi dalay sànni bët bi rek, bi xay nay mufradin ci ñaari bëti nagu njaay àll wu ñu wéetal, boo xam ne dañoo jël doomam mu wéet, lu mu dégg mu yëngu rek ni mu koy xoola defe na doom jala, noonu ni mu sànni bëtam ci loolu noonu lay sànni, mën lay xoole. Is xabba ba nga xamee ne ñukk na alul am xasi njonaxi kekk la al mutta ndax di xujay aji ler leri, noonu lay xoole jamono bi nga xam ne daa tàng tàng ba njonox yi ci kekk yi dañuy ler leri. Fa jaraa topp mu daw xalaa ko ne ni safa ci njobaxtali doj ya rayaanu foo njël bennam ga waji taabata dog na rayta taxoo mël faam ba al makaanu barab ba sax saxu bay aji leer. Nee na muy daw ci njobaxtali doj yi, tànki kanam yi daw ci njobaxtali doj yi, mël faam mooy ab geena bi nga xam ne daa mel ni mël fa di diree ko ci barab yi nga xam ne barab yu leer la. Yar mi dana sànni bi axnaaqil mahara ci doqi mol ya xalfaxa ci seen ginnaaw, min xitqiha ngir seenu gore, anaqun ak yëkkatiku, waxat wun akub jéego arwaxun buy aji yaatu. Nee na nga xam de sànni doq yi mel ni doq mol woowu, mol mooy giléem gu ndaw wala fasu ndaw rek, waa fasu ndaw sax dañuy wax mol. Nee na gore nga xam ne daa gore ak yëkkatiku mi ngi ci moom, jéego bu yaatu. Masarel xatiixi ngir wattandiku mbooloom nagu njaay aba sabikatan lu ñu ruyal fiiha nekk na ci moom alaatan naago guy aji dëgër muqlataha goo xam ne ñaari nagi bëtam as jaxun aji leer leer, aji leer leeri la, aji melxati la. Mu ne wattandiku gu muy gi nga xam ne moom lay wattandiku mbooloom nag njaay àll yi, moo tax day tàllal ak lu ñu ruyal, mooy béjjëna boobu nga xam ne naaju da ko jàpp ba mel luy ruy rek. Bu ko defee nga xam ne da ngay gis mu doon naago gu dëgër boo xam ne ñaari nag bëtam yi day leer leeri. Fa ka annaha daanaka moom baax dal wanaa gannaaw lott ga soo saf xantin boroomu ñuul la, mooy melokaan wu ñuul boo xam day xaw a xong.
Xasiya wala boroomuk lakk la rek. Xasiya koo xam ne ragal na alxaniisa rëbb ba, wa xaadibun te aji réexu la, muta rawihun kuy aji dox ngoon, kuy aji gont. Nee na bi mu dawee ba sonn ba sonn nag, boo gisee day mel rek ku lakk lakk ba melokaanu ñuulam bi sax xaw a xongaale. Moom ngi ku lakk koo xam daa ragal ab rëbb, te it mi ngi réexu aku ñaq, ñaqu ña ko doon koo xam day dox ci ngoon. Aw musaq tarkibi wala ku ñu yeewi toggale ga. Maxsuuful xasa ku di ku ñu woosal ay baljat. Te yaanun kuy aji xiif. Nafisul xafa ay kuy aji wéyal ràpp ga, mu kaddaxun ko di kuñ sonal. Neen boo gisee day mel ni kooku nga xam ne ñu ko Yàlla bind dafa dëgër, baljat yi woos, mu xiif te mën a wéyal ak ràpp, doon ko sonn. Wa saxat mandal na loxo ñeel ko benn naxaa Isa ci diggante naaga yu duuf ya xalwatun naago gu gaaw. Xaq ba un li ko mandal mooy xaq ba un mbaam àll yaquluha ba xam dana ko màng. Xaqabun aji woos musayyaxun ko di ko ñu yoor ab geen. Nee na ci diggante naago yu duufi daal ci la ko benn mbaam àll mandal, koo xam ne nii naago gu woos, koo xam ne geer bi daa yoonu moo koy màng, moo nekk ci kanamam di ko mu topp cax. Axaama taxaw na morta bi xan mbir muy aji jub ab taxawaay wala muy aji lolli alayha ci moom xaay man mbir muy aji taxaw. Yaqtaaduhu dana ko womat xaddul luxaahi xaddul luxaahi aji nataxi gàncax ga al aqrahu gay aji naat. Mu ne mu daal di taxaw mel ni koo xam taxaw taxawaay bu jub kocc, nga xam ne li koy womat nekk ci kanamam mooy naago ki mooy gàncax gu naat gi nga xam ne ni dafa naat. Atasawa ba lax na baqlu tanaahi ñam bi daytalu ga xan xuma walif liñ ñoom ñaar. Wala xas nu te kekk la asfa aji ñuul la nabtuxoo gàncaxam ga al mutasawihu gay aji xar wala gay aji wow. Neen noonu nekk ba gàncaxu fi muy ñam bi fi muy yem ci ñoom ñaar dafa lax, kekk li ñuul, kekk li am gàncax goo xam ni gu ñuul kukk la. Sayfu noor bi aqbala jublu si na xun waanu awaarihi xun fu waanu awaarihi njëlbeenu takk-takkam fawaarihi. Waxada topp mu xëy janaa dibuxoo ay njéeréelam tusiru di yuuxu wa tarmaxu tañuy melxati. Nee na noor baa ngi, noor bi lakk-lakk tàngaayu noor bi mi ngi jublu si, nga xam ne njéeréel yi moom xam ne dañoo ragal aw tàngoor, ñu ngi tàmbalee yuuxu ak sab. Tax saa xuma dana leen dikkal ñoom ñaar xay fu naagu gu aji woos yolaa xëy goo xam dana dajeek xarraxa tàngooram wa doonal xasaa bi ci ludul kaala ya wal maxaarifu taxar kanam yi tal faxu danañu lakk. Nga xam ne leen ñëwal mooy naagu gu woos goo xam ne nii day dajeek tàngoor wi te amul kaala gu koy musal, taxar kanam yi jamono yooyu mi ngi tàng bu lakk. Waxaara topp wutee soxtan am mer daal ci ngërëmam. Wala yendu na fii xanaqin ñu bind xanaqin ci am mer. Xana win nag am nañu ko def, xana win moom ak ñeewante la. Asooban di aji neex ay man di aji taxaw maa yab raxu koo xam ne du deñ. Nee na mu nee na lam waroon a bég lépp nag da koo mujj mer, mujj nekk ci am mer moo xam ne wala ak ñeewante bu dee xana win la yoo xam ne du takkoog moom. Xataa tawaarat ba muuru na bil xijaabi ci kiiraay la. Ndaxat te peeg na bi ximaa ci ñoom ñaar xanaa di sun ay lëndëm lëndëm tam saxu yoo xam danañu deme, danañu yóbbu bi nawaasiri ci gis ya. Nee na ba mu noonu la defe ba mu jant bi muuru, lëndëm gi commencé, lëndëm goo xam daal lëndëm ba booy xool sax doo gis fi ngay xool. Tam sax mooy dana yóbbaale, dana yóbbu deme, dana deme. Fa xadaa topp mu màng bi xaa ci moom ja bu ne aji fuqeeral xanifun koy aji tar sawquhu ak màng ak màngam. Yuski dana taal aliha ci moom bi saxili ci kàccari ga wayes daxu tamuy xaañ. Nee na kii naa gu fuqeeral goo xam ne bind bi daa ñaaw rek moo ko màng màng gu metti taal ci kawam nag kàccari. Baata fanaan nañ yëkki laa ni di nat alxasa jamraaya suma doju sew yi bi taxaasufin ci ak sànneeku mutawaatirin guy aju toftaloo minhu ci moom asarasifu nga xam ne faar yu nooy ya tat baxu danañu yuuxu, danañu kiij kiiji. Nee na ñu fanaan di daw ci kaw xeer yi rek di sànneeku, sànni goo xam day toftalu ba mujj sax seen faar yi, seen wet yi sax da ngay dégg ni muy kiij kiijee. Wax daane wala aadiyaati dabhan. Fa nafu njariñ la baynahuma ci seen diggante ñoom ñaar, mu niirun aji leeral la, saatixun aji jolli la. Wan naaru sawara wa taqdaxu dana kocceel fi summil janaadili ci texi doj ya. Nee na njariñ seen diggante moom dafa leer lool te jolli, waaye nag sawara wi mi ngi tàkk ci kaw doj yi. Mutadassirina ñuy way mbubboo minal xajaajati ci pënd ba xollatan koddaay. In ahsanda ndem jàq nañ ñoom ñaar, xuddat dogef nañ leen, wa illaa ndem déet tan saxu danañu weex tàll wala dana leer rek, mooy laabi googu ci weex baat bi jóge ci saan weex la. Nee na ñuy sol am mbubbum pënd, nee na ñu pënd ba mel ni dañoo am mbubb muñ sol. Buñ jàqee rek nga gis ñu daal leen dog, wala buñ jàqu dit nga gis ñu daal di leer nañ. Fa tabayyana birlu nañu xay naan ab bët tamoo xan buy tamoo man buy aji bari ndox, bëtum ndox maa uha bu aji bari ta maa uha ndoxam ma. Te duxoo dana woote dafa dexaxa ay mbottam an xa sabga wa tas baxu tañuy feey. Nee na ñu jekk-jekk gis bëtum ndox bu bari ndox, mbott yi nekk ci ji sabaka yu feey. Bi asa iha nekk na fi tolloog moom nag raamin ab dadd, dadd mooy ku mën a jam aji sànni. Moo xam doon koy aji xaroo napxatan ab xala. Fii kabdiha nekk na ci rasam wa sax mun ak fettu raxisun bi aji jam muslahun guddi guñ defar. Nee na fi tolloog ñoom nag am na waa joo xam ne mi ngi yor ak xalaam, waa jooju nag mi ngi nekk mi ngi yor ab xalaam ci nekk na ci rasam yi booba jam-jam boo xam ne nii bu metti la, ak fett, waaw, ak fett goo xam ne nii gu mën a jam la, koo xam ne guñ defar bam defaru la. Fa tajarraxa guux nañu min bardiha ci seddam ba naxaban ak guux, walam taq sax te notuñu sarairaha mboolooy nagi àll ya, alxuruqu ñaq ya, wala waxu ak lakk-lakk ya, way lakk ya. Nee na ñu daal di bët boobu ñu guux ci ndox mi, guux ci ndox mu seddam moomu. Te nee na kat nagi njaay àll yi nga xam ne ay mbooloo lañ, ñaquñu lakkuñu. Fa rama topp mu sànni, fa saddat topp mu boom sax mu xoo fettam ga ay dil muna loxoy mébét ya. Wa bi qudratillahi te ci kàttanug Yàlla al musaawi aji yemoo ja yar jaxu dana lëng. Nee na bi mu sànni nag mu daal di boom fettam bi, daal di boom loxoy mébét yi, te ci kàttanug Yàlla moom nee na ku yemoo rek dana lëng. Fa taxaji daañu daal di fokk wa ka annama sax saaxuma daanaka seen ñaari jëmm yi taxtal xusaani nekk na ci ron saxaar sax al jax di gay aji rankaloo bardun ak melxati yal maxu goo xam dana melax, maanaam dana melxati. Nee na ñu daal di fokk seen ñaari jëmm yi nag ci ron saxaar si, saxaar su rankaloo ji day mel ni melax, melax googu di melax. Bal xaarifaatu cheyqi nekki sëñ bi xiina yebbu suxuma waxtu ba dana leen yulli, fa tabasu topp ñuy kawe ñuy not ala el kiraami xéewali way tedd yi, wa taf daxu te ñuy gàcceel. Déedéet, waxuma loolu kay, li ma wax mooy njëkk yi bàyyi ko sëñ bi, teraanga yi sëñ bi waxtu mu leen di joxe, nga xam ne teraanga ju waaju baax mos a joxe, xéewal gu waaju ma jox, xéewalu sëñ bi moo la féetu kaw, moo la gàcceel. Tax yaa dana dund bi xaa ci seen njëkk yooyu asanatu atma, ci njëkk sëñ boobu asanatu atma aljamaadu may aji weex tàll. Wa yartawi dana mandi min xamriha ci sàngaraam sa asaadi aji xondañ da, xondañ muy mer maru metti isaamaatu soxu nem def na ko sotti. Nee na sëñ bi de teraanga yi muy joxe comme ci jox moom sa at moom danga ci mucc ci bekkoor, at moom mën at waaye doo ci bekkoor, at mépp doo ci bekkoor. Boo demoon ci moom at mu bekkoor mu jox la, at moom day daal di dund naat. Te nee na li muy wax nit ñi di ko déng bu mel ni sàngara suñuy naan, ku mar naan sàngara buñ la ko sottalee, nee na li ñu dégg ci moom noonu la mel. Waaye xasa te dana jóg, dana buur bi xaa ci moom minal xasraar ca pakkastal ya man kabar ab warukaay. Wa yaxusu dana gësam xet fay ci ñaari wàllam lahuma laxaa ñeel leen al mutatawihu aji sànni ko ja. Nee na sëñ bi de ku fa dem boo fa jógee da nga tàqali ko ay pakkas pakk ay pakk pakk, te it da nga sa ñaari wàll yëpp da nga kontaan. Nee na arijat bonni na wa nammata siiwal na ba saxa ak yulleem an nasiimu ngelaw lu nooy la. Wa amila topp jëfaloof na li mahabbi nafxatiha jëm ci uppukaayu bonneem ga Alhijaanu naaga yu tànneef ya atullax ya di way làpp wala ya di way sonn. Mu ne sëñ bi day teraanga yi bàyyi ko ci moom sax daa am xet goo xam ne nii ngelaw li moo ko yóbbu muy xeeñ. Bu ko defee kum xeeñ rek da nga daal di jóg jëm ca upp fa ngelaw li upp, ngelaw li upp indi ko fa mu jógee, nga jëm foofe war sa naago yu tànneef yoo xam ne yu sonn lañ. Xataa uni xat ba yësaleef na ko anda baabi murassa in ci buntub ku ñu ci buntub aji tedd ku tabe. Li xasaa mu jëddi sayri ñeel na yatu aji tar ab dox fii ci moom matrahun ak sànniwukaay. Nee na ñuy ñu war gili gili ku xeet gi xeeñ rek de ngelaw lu kum indi xetu teraangay sëñ bi ci yow rek nga war sa gëléem jóg du dem du dem ba yësal sa gëléem ci buntu waaju tedd ju tabe jooju. Nga xam ne ñiy dox ñépp buntam mooy sànniwukaayu seenu yet. Xam nga kuy dox yaru yet moom bu tege yet bi rek moo te ko ne toog na dematul. Nee na nag mooy teerukaay bi. Mu daal tàmbali tagg sëñ bi nag na samhin aji tabe la, raxibil kaffi aji yaatu tënk la, yaatu loxo lool mën a joxe. Fa yaa di naba aji ab sotti ko waa konub ak tabe la, ak tabe moom day sotti ko ci sa kaw rek. Nabihin aji yeewu la, yemu doona tàllal isastumi dandeem tëbbuloof na ko wayam na ko tamuy maye. Nee na moom boo ko ñaanee mu may la, boo tàllalee sa loxo, boo tàllalee sa loxo jëm ci moom tàllal mu tàllal ñaari loxo. Sayxun sëriñ la boo xam ne axara saxal na aljaaxidoona way weddi yi bi annahu ci naka moom alamun mooy ku fés, alamun xalam la axas goo xam ne moo gën a xeej sax mina damir ci damir wa aw daxuta moo ko gën a leer. Sëriñ boo xam ne waxuma la ñi ko gënde waaye ñu ko weddi sax wax nañ ne moom amul morom daal, wax nañ ne mooy gën a ràññiku, gën a fés, gën a siiw mbaax tabe. Xam nga damir dañuy wax ne xeeti alam yëpp mooy yi siiw baat yi ràññiku yëpp damir moo ci gën a leer, waaye sëñ bi ñu gën a leer moo tax ne damir gën a leer yeneen xalam yi ak ñu gën a xejjee. Mu daal ne xaadi yu xelmin aji taqoog ak lewet moom daa doon aadaam rek da ko baaxoo. Xaadi yu nang mooy ko taqoo loolu nga xam ne da ko baaxoo. Laata si du naaw du tooy bokk du tooy anaatu lewetam ga def ngir rek de di ñeer way réer ña fi ci moom masoxun ab boykaay. Sëñ bi daal nee na lewetam du taqoog moom mukk mukk te ñu réer am moom boykaay. Wa xanaatuhu guntam ya addu siqaafi aji matti way fudd ya lañ yesu dana leen dolli dex naan ak dëng te sëjj goo xam dana xaañ alxaamisiina way laaj ya wata jina di jam. Nee na sëñ bi ay guntam gun ay xeej dañ leen a fudd bañ kocc nga xam ne amutul benn nga xam ne mën nañoo xaañ ku laaj te di ko jam. Mu ne talxun aji xar kanam la ku leer xar kanam la la si aji ne la layluhu guddem wa nahaaruhu ak bëccëm guddem bëccëm yëpp neex. Baadil karaamati aji feeñ la wa suróori wa musarahun musarahun ku leeral wa suróori mbir musarahun ku ñu leeral la ku ñu leer ay mbir ñu leeral mbir la. Mu ne sëñ bi guddeem bëccëgam lépp a neex daa feeñ teraanga ak mbégte. Su mu ma meññeti mébét ya bi sayxa ci sëñ ba xaddun aji natax la yaa ne xon aji yuntu la mooy lu ñor la. Meññeti mébét moo am rek boo demee ci moom daal sëñ bi danga fa fekk mu meññ ca moom naat lool ba noppi ñu xomm. Ani xon aji yéeme la karma karamaati terax di nga ya mu massaxu lu ñu meññ la. Boo demee de teraanga ya daa mel ni garab resin bi rek moom. La ma nga xam ne feeñ na léegi mu jiital li ñul aji niir ja ayatuhu ay kiimaanam wara a gis na sanaxa leeram ga annaasiru aji xool ja al mutasaffihu kay aji setantal lam yax du delluwut an faadat ba bawaan na fasixatu samsi yi ceeñeeri jantam fan jaaba topp mu wuññeeku laylul baatili guddik nen ga al mutasaxsihu kay aji sori. Nee na ki nga xam ne mooy gis mandargay sëñ bi ak ay kiimaanam bi nga xamee ne dem na ba niir ko ba gis ko rek ba gis leer kiimaanam yi aji gis nga xam ne gis leer kiimaanam yi rek delluwut lu rek sëñ bi ceeñeer jantam baawaan ci kawam guddi caaxaan bi nekkoon ba di wuññeeku. Mooy ku amoon ak lëndëm rek boo àggee ci moom leer, ku ñu amoon ak ñàkk boo demee ci moom amul mu sabar mu daal di sotti ni ko arwaaxu ruuya wa baxasat te mu buur la hoo jëm ci moom fatlun najaa'ibi way tari meri way dëgër siddi ma ya wal masaaki ak fas mag ya raxu yaddi way góom ña so yëpp sotti ci giléem yi te gi nga dañoo dëgër ay siddi ak fas yu mag yëpp buur jëm ci moom. Li man hajin ci am ngir saxlit sulooki muy aji jàppandi ak soobu wala xam bu bon leeral mujj taabuhu aji dogam mun taxu baalin aji yaatu am xel la mun jaxun ku ñu faj aajo la ku ñu antul la.
Ñeneen ñi ñëpp jaar aw yoon rek, yoon woo xam ne wu yomba jaar la, wu leer, woo xam ne day boo jaare sax danga sa xol bi day sedd. Wa daxaa woona alxufaata way xaaraan ya bi naarihi ci sawaraam. Fa ajaabahu topp mu wuyu ko min kulli wajhin ci bépp anam, bépp anam, taarixun aji rañaan mustanbihun koy aji bawlu. Nee na sëñ bi daal sawara tabeem, sawara, xam nga arab dañ daan def ñu tabe, dañ daan taal aw sawara bu guddee, mooy wane ne ku tabee nekk fee, ku dem da nga am li nga bëgg lépp. Waaye sëñ bi na sawaraam boobu mooy woo way xaaraan yi. Moo tax wet gune la waa ji jóge di wuy si, te rañaan guddi dox xaji di la baw. Wa axara saxal na iswaafa waxtu wa dikkal na alxuyoona jëmm ya, falam takkat te xawut ay nun ab bët tamiru du jeng ila siwaahu jëm ci moom, watat maxu tamuy xeemeem. Nee na sëñ bi day sax na ne ñëpp a koy dikkal, jëmm yëpp a koy dikkal, te ku ko dikkal day doo xoolati, sa bët du xoolati fenn fudul moom, wala mu xeemeem lenn lu dul moom. Fa xanat toroxlu na wujuhul musrikiina xar kanam yi way bokkaale ya li xëhrihi ngir ak notam. Waxtasata tedd na as-sa'idu aji tedd ja, aji texe ja, almuflihu kay aji texe bi xinsihi ci tedd ngaam. Sëñ bi nee na ñuy bokkaale Yàlla ñëpp mujj mokk ci moom. Ñu texe itam teraangam jooju ñëpp la maas texel. Huwa moom al aminu mooy ku ñu wóolu ka, al muminu mooy aji wóolu looja, al maymunu ka di ko barkeel fi ahwaalihi ci ay mbiram, mutahabbibu kay aji soppaloo, al mutamallihu kay aji xoromu. Neen sëñ bi daal mooy ku ñu wóolu ki, te mooy aji musale ji, mooy ku ñu barkeel mbiram yëpp yëpp, mooy ku soppaloo ki nga xam ne mooy ku xoromu ki. Xasuba neexal na sifaahu tuñam ya alwaasifina way melal ya bi sikrihi ci tuddam. Xasuba neex na, xasuba neex na sifaahu tuñam ya alwaasifina way melal ya bi zikrihi ci ak tuddam. Wa taxallati tatakaayoona al asmaahu nopp ya mi maa ci la nga xam ne yéen saxu dana ko laabire. Nee na sëñ bi day li muy wax ci ay tuñam ak turam daa neex lool ci gémmiñ. Tudd sëñ bi daa neex lool ci gémmiñ, ak ay melokaanam daa neex lool ci gémmiñ. Te nee na li muy moom sëñ bi day laabire yi muy wax, nopp yi koy dégg day neex ci moom, am njariñ ci ñoom, mel ni day jekk ci nopp yi, mel ni takkaay, nopp bu takk takk jaaro bu rafet ni muy jekk ci moom rek, noonu la waxam di dugge ci xol yi ak nopp yi. Mu daal ne fa bi yumnihi ci barkeb sëñ bi ixdara la naate alxasimu ñax mi, wa kaffuhu te tenqam la ku fa fegaleef na ko alxaduwu noon ya bihaa ci moom. Wa fukka te xob beef na almuqmihu aji torox ja. Nee na sëñ bi day ci barkeem ci la ñax mi naate, tenqam itam mooy fekk noon yi, te mooy xob bi képp ku torox moo lay dimbale. Wa muriduhu am muritam fi xurfatin nekk na ci ab meññetum meññet mi ñuy watte ci nawet. Wa jalisuhu aji jekki waaleem mu rannahu randamtul la min xamri mantiqihi ci sàngara yi waxam ja sahi aji neex. Sëñ bi nee na muritam yëpp ci noos lañ nekk, ci jàmm lañ nekk, ci xéwal lañ nekk, ci xurfa mooy mi ñuy watte ci nawet bi. Kii toog moom nee na fu mu toll day sigére rannax, day sigére di kontaan jaayu ngir wax ju neex ji sëñ bi wax di ko dégg, mel ni sàngara soo xam ne da ko naan rek di jaay, di jayang jayang nga jaayu ngir kontaan. Wa sama yëkkatiku na, wa siidata yëkkatiku na, la ñeel ko binaa un ab tabax xaahirun bi aji not bi siyaaxi xasatihi ci turéelu tedd ngaam ja, ak samimu jay ay sell mu tax ma xam di yëkkati. Nee na sëñ bi di yëkkatil nañ ko tabax, tabax boo xam ne bu not la, te tabax boo tabaxu tedd nga ju sell la. Kal waqfi dafa mel ni gannaaw xuntima rasul ab bopp la, asluhu boo xam ne cosaanam tax ta nekk na ci bàq bi. Mu yooduhu ay wàllam tax tan tax da ñu mbëkk sa suyara suraya boppi dolluñ ya, te mooy biddiw ya. Sëñ bi daal dafa mel ni montagne mu mag moomu nga xam ne dafa dem ca kaw a kaw a kaw ba noppi daajuwaat ci suuf. Ay wetam nag moom day gudd gudd ba mel ni day mbëkk sax asamaan si muy biddiw yi. Lillahi yéem naa Yàlla daru sayxi jooxeeg sëñ bi. Inna xobaabaxoo naka lëggam ma, lëgg nag mooy ndox mu bari. Laysa tukaddiruhu den mu koy nëxal addilaa baat ba wal maqdahu ak paan ba wala pot ba wala tangukaay ba rek pot ba. Nee na sëñ bi de yéem naa waxam ju neex ji nga xam ne daa bari lool ba mel ni ndox mu neex mu bari moomu, te dara du ko nëxal, baag du ko nëxal, beneen tangukaay du ko nëxal. Is ngir sudda mëddeef na sudduhoo mëddam ga min doonil masabati ci ludul, min doonil masamati ci ludul ŋàññ ga. Hiya moom allati mooy la nga xam ne tu fataxu def na ko ubbil lil makrumaat ñeel tedd nga ya. Moom sëñ bi ne nee na mëddeef na mooy sakkeef na ak lépp loo xam ne lu te kenn du ko ŋàññ. Te loolu kat Mooy li nga xam ne mooy ubbi ay teraanga ci moom. Maa diihi aji wëyam yaxbituhu dana ko ñee alxadu ëllëg al aati jëy aji dikk. Kama mam saaxu ni ku ngoonam ga yaxsuduhu dana ko iñaane alayhi ci moom al masbaxu suba ga. Nee na sëñ bi day bu jàll rek bis bi ñëwaat day ñee bis bi jàll day ñee bis bi ñëw. Dafa naan ko ah man de nekk naa sëñ bi ba jàll, yow mi fa sa nekk ak moom suba wala ginnaaw suba nag yow ñee naa la, ndax ma suñoon nekkaat ak moom. Nee na ngoonam it subaam da koy iñaane. Ngoon gi saa bu jotee day iñaane suba gi na koy dangaa war a gaaw jeex waaye ma ñëw ci sëñ bi. Bu ngoon gi ñëwee suba gi da ko iñaane dangaa war a jeex moom ba suba jot ma nekkaat ak sëñ bi man tam. Ci maa faatuhu la nga xam ne faatuhu raw na ko lam yëpp yaman dem es du naagu min faqdihi ci ñàkkam nafsan ci bakkan wa hiina yusibuha waxtu dana ko jot itam laa yafrahu du bég. Nee na sëñ bi day lu ko raw rek du naagu ci ne mën na koo amaat, te it lu ko mën a am lu mën a am it du saalit. Maanaam daal lum ñàkk du saalit, lum am itam du sigare, du bég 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 bay yëg dara. Axlaaqu mahmudil jëfaani jikkoy ku ñu sant ay bagaan la ku dóoruhoo cinam ya tax lii danañu bax isaa hudda ndeem yëngaleef na alxudóoru cin ya fa tadraxu danañu yëngu. Nee na sëñ bi day jikko yi ku ñu sant ay bagaan la, ay bagaan nga xam ne cinam bi fu mu toll ñu ngi bax di togg, ñuy yëng rek ci ñuy yëng, foo toll yaa ngi dégg ci ñu yëngatu. Min kulli raakidatin ci wépp was te fóor woo xam ne na fuur ka annaha daanaka moom cin yi terfun aw sàll la, mooy aw fas ala sarafin woo xam ne nekk na ci kaw tund amaqun fas wuy aji njoole mu maraxun wu di wuñ nooyal. Sëñ bi daal nee na cinam yi ak wasi cin yi boo xoolee day mel ni ñu koy wase was yu kawe, man cin yi yaatu ñu mën ko xam bu baax, mu mën a cin yi mën a jël lu bari ci ay bernde. Boo xoolee cin yi ni mu guddee day mel ni fas wu njool woow rek taxaw ci aw tund boole ci. Nee na jaw faa aw aji rëy biir la mul xamatan mbir muy lu ñu wan na jasooran ak tong tong la lax mu xaa ndawalam ga yu daxaa def na woo ilayhi jëm ci moom almurmiloona way ñàkk ya mu man laxun lu ñu xoromal la. Nee na daal day mel ni fas woowu nga xam ne nii dafa rëy biir wala gil naago googu nga xam ne dafa rëy biir doon koo xam ne nii dañoo tong tong ndawalam ga ba noppi wooway ñàkk yi ñu ñëw. Boo goolee ci ni noonu la ñu toll ci ni ñu togge ay benn di ko joxe. Wala xoo ñeel na ko moom sëñ bi minallahi ci Yàlla almahabatu cofeel ga wa rida ak ngërëm la. Wala xoo ñeel na ko alkilaatu wattu ga wal mabihu ak njaay ma al arbaxuma gën a tonawu. Sëñ bi de Yàlla da ko bëgg te gërëm ko te wattu ko, mu nangu am njaayam lim jaayante woon ak moom lépp mu nangu ko, njaayam mi nga xam ne moo gën a tonawu ci jaayante yi. Waaye naa bihul xikami sayaani wax yu am njariñ ya allati ya nga xam ne tas fi danañu saafara addana songonga songong mooy tawat joo xam daa jeexal nit ki takk. Wa xawaaqirun afhami te way jaasiri xel ya talqahu danañu ëmb min haa ci xikamam yooyu. Nee na sëñ bi nag waxam yu am njariñ ñi daa mel ne ay sayaan rek ci bari. Te it lu waay am feebaru xol, lu waay am feebaru réer, waxi sëñ boobu moom mën na koo saafara, mën na laa wax ba nga xam sa réer googu deñ, sa feebaru xol boobu set, ndax waxam dugg gum liy dugg ak leer gu ci nekk. Nee na sax de koo xam ne xelam daa tëju ba dara ci ak waar mënu koo dugg, dara ci leer mënu koo dugg, ba mel ni jigéen ju jaasi nga xam ne mënut a ëmb. Kooku bu digloo waxe sëñ bi sax dana ëmb, bu digloo waxe sëñ bi dana ko dugg, dana ko jëriñ. Yaa man yow mi nga xam ne tawassaxa ràngoona bil wilaayati ci faluk Yàlla, wartadaata lamboona bil hubbi ci cofeel ga, ñaaw ma amul moroom al murtadi aji lambooja al mutawassihu kay aji ràngoo. Mu ne ko yow mi nga xam ne day Yàlla la ràng ak palam, lambal la cofeelam, ngay koo xam ne kon da ngaa lamboo cofeel amoo moroom, ci ko ràngoo falug Yàlla amoo moroom. Mu ne ko yow moomu nag xusaha jàppal xasida gi ilayka jëm ci yow jumaanatan muy ab perob jamaa te dafiyatan buy ko jug xor. Fikrul baliixi xalaatub aji jot aji am balaaxa ja, xalaatub aji rafet wax ja rek, laa yasmahu du tabe bi misliha ci am kemam. Mu ne ko jàppal sama xasida gi mu nekk mel ni perob jamaa buñ la jébbal, nga xam ne xalaat la boo xam ne nii ku mën a wax, koo xam ne li muy wax ku mel kenn mun xalaatam du tabe lu mel, munti wax lu mel, munti wax lu mel lu mel nii. Wara un kuy aji leer ab xar kanam jaare tabe na bihaa ci moom, mujidun aji rafetal, muflixun kuy aji tépp, tabbun kuy aji xam, alimun kuy aji xam bil xari di ci way wa, munaqihun kuy aji setal.
Yarju dana yaakaar bi xaa ci moom xasida gi nag kofraana san bi njéggalug bàkkaar xaa xan gi aji gàllankoor yëpp kii boo xam dana jooy ala am saalihi ci ay kemam al mutanawihu aji dajjatu ja. Mu ne ko daal ku leer xar kanam la koo xam ne moo indi xasida gi doon ko rafetal, ku tépp ku xam way taman ko setal. Xasida gi nag jébbal gi mu la ko jégal ak tagg la ci dag lépp lim ci yaakaar mooy rek Yàlla jégal ko ci sa barke, jégal ko ay bàkkaar yi nga xam ne ñu ngi ko gàllankoor, nga xam ne mi ngi koy jooy mel ni ku faatule di ko dajjatu, di ko yuuxu, di ko jooy. Sama salaat topp doolu teral ala nabi, Yàlla nekk ci yonente bi, wa alihi ak ñoñam. Li fekk sax nga yow sëñ bi to si fu di dimbale bil ma rooma ci càkkutéef la tum daxu te day fi tagg la. Mu ne salaatu wasalaam Yàlla nekk ci yonente bi ak ñoñam, li fekk yow sëñ bi nit ñaa ngi am càkkutéef ñëw di la ko wax, nga leen di dimbale, ñu lay defal ay xasida la di la tagg. Kon ñu taxawandi foofu ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.